الواجب
سيد الحاج مالك. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
سيد الحاج مالك الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
سيد الحاج مالك الحمد لله،
الحمد الحمد لله،
الحمد الحمد لله رب الواهب.
سيد الحاج مالك الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواجب.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidi albashar sayyidina wa mawlana wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi wa man wala. Mbokki daara ji, assalaamu aleykum. Ñu del seen émission Nooru Zaman di ndokkeel ak di ñaan borom bi subhanahu wa taala at mi nga xam ne moom lañu dugg, muy at mu bees di atum jullit ñi di 1446 bi nga xamee ne yonent bi gàddaay na jóge Makka ba ñëw Madina, mi ngi toll ci 1446 ci ren. Ñu ngi leen ciy ndokkeel at mu yees mii nag, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu beesal ci sunu imaan, beesal ci sunu pas-pas, beesal ci sunu ngëm, beesal ci sunu wërsëg, beesal ci lépp luy mbaax ak yiw, beesal ci sunu cofeel ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. At mi ñu génn di 1445, lépp lu ci bàkkaar ak rëcc-rëcc ak tooñ, Yàlla na ko borom bi jéggal. Bu ñu ko jéggalee, Yàlla na soppi lépp yiw ak tuyaaba ak yool, xéewal ak teraanga dotti ko ci ummatu Muhammad yépp. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala ñu fekke ko at yu bari lool, te at mu ñëw rekk dàqal ñu at ma weesu ci ngëneel, ci yiw, ci yokku ak yëkkatiku, ci mbaax ak yiw ak teraanga, waaye ci sopp rasulullahi. Ñu fàttali rekk nanu ko baaxoo def ci xew-xew bu ñu dëkkmal, muy xew-xewu diine, ñu wax ci la cay digle ak la cay ngëneel ngir ñu mën koo dabu. Muy bésu Tamxarit, di fukkeelu fan ci weeru muharram, di weeru Tamxarit, muy bés bu bari ngëneel, bés bu bari tuyaaba ci ku ko woor mbaa nga dundal ko. Ñëw na ci xadis boo xam ni Maymun moo ko solo, Ibnu Mahran jële ko ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu wax ni yonente alayhi salaatu wasalaam moo wax ni képp ku woor bésu Tamxarit, muy Ashura, te mooy àllarba, talaata mooy bés bi nga xam ni ci la ñuy reer, muy guddi gi, waaye bés bi nag Ashura bi moo di Tamxarit, mooy fukkeelu fan bi, mooy àllarba. Mu ne ku ko woor, Yàlla dana la jox yoolub 10,000 ci ay malaayika seen yiw. Ku woor bésu Tamxarit, Yàlla dana la jox 10,000 ci tuyaabay malaayika. Mu ne ku woor itam bésu Tamxarit, Yàlla dana la jox yoolub 10,000 shahid.
10,000 shahidin. Yàlla dana la jox yoolub 10,000 ci ay martiir ñi nga xam ne dañu dee daanu ci toolu xare, muy xeexu diine, xeexu lislaam. Te benn shahid rekk am na garaat ëllëg yowmal qiyaam di rammu ci jaami Yàlla yi, ci aw xeetam, di rammu ku waroon a dem safara mu ramm ko yóbbu ko aljanna, benn shahid rekk. Waaye yow boo wooree bés bi nag, Yàlla dina la bindal tuyaabab 10,000 ci ay shahid. Mu ne itam danga am 10,000 ci xaaj wa mu'tamar. Yàlla dana la bindal yoolub 10,000 ci ku aj ak 10,000 ci ko umra. Loolu kon bari na ngëneel. Jële nañu ci xadis bi nga xam ni beneen ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu wax ni alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni man saama yawma ashara kataba allahu lahu ibadatu 60 sana bi siyaamiha wa qiyaamiha. Mu ne yonente alayhi salaatu wasalaam nee na ko woor bésu tam xarit, Yàlla dina la bindal tuyaabab ku jaamu Yàlla 60 at, 60 ans, ngay woor bëccëg ya di naafila guddi ya. Kon bari na yiw. Mu ne mu wax ba tey ci xadis bi, mu ne képp koo xam ni woor nga bésu tam xarit, ata thawaaba alfu shahidin, Yàlla dana la jox yoolub 1000 shahid, mooy ku daanu ci toolu xare. Mu waxaat ba tey ni képp koo xam ne woor nga bésu tam xarit bile, Yàlla dana la bindal ci yool ajru ahlu sama, yoolub malaayika yi dëkkee asamaan yépp, juróom-ñaari asamaan yi, Yàlla dana la jox tuyaaba joojile. Mu dellu wax ni tam képp koo xam ni dogal nga aji woor ki woor ci bésu tam xarit, mel na ni dogal nga mboolem ummatu Muhammad yépp ci tuyaaba jooju ngay amee. Maanaam boo dogalee kenn ko wooroon bésu tam xarit, di nga am yoolub ku dogal xeetu yonent bi yépp sallallahu alayhi wa sallam. Waaye doo ca yem, di nga am yoolub ku leen suural ñoom ñépp itam. Mu ne itam képp koo xam ni raay nga ci bopp jirim, te mooy nga bégal ko, nga jox ko mu sol, wala nga jox ko mu lekk, wala nga jox ko mu naan, bégal ko daal, mu ni Yàlla dana yëkkati say darajaat lu tolloog karawi boppi jirim boobee nga xam ni raay nga boppam ba, te mooy nga bégal ko, darajaat yoo xam ni ca aljanna lañ la koy yëkkatil. Te ku ne xam na ne aljanna kat ay étage la, waaye bu gën a kawe rek gën a neex. Jële nañ ci Omar daal di wax yonent bi, Omar daal di Omar ibn al-Khattab na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ya rasulallah, laqad faddalna allahu taala bi yawmi ashura. Mu ne ko waaw, ndax Yàlla dafa def ay ngëneel moom bés bi nga xam ne mooy bésu ashura? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk ko ngëneel yi ci nekk ci bés bi Yàlla gënal ko ci yéen mooy bés la boo xam ni màgg na, ndax Yàlla borom bi subhanahu wa taala ci la bind asamaan yi, ci bésu tamxarit boobu ci la bind suuf yi, niki noonu ci la bind itam montagne yi, waaye ci bésu tamxarit ci la ñuy bind biddéew yi, bésu tamxarit ci la ñuy bind arash, ci la ñu bind kursiyu, ci la ñu bind lawxu, ci la ñu bind qalam, ci la ñu bind Jibril ak malaayika yépp. Ci bésu tamxarit ci la ñu bind sunu maam Adama alayhi salaam. Bésu tamxarit ci la yonent Yàlla Ibrahima gane àdduna. Bésu tamxarit ci la ñu muccal musal ci yonent Yàlla Adama ca safaras Namrud sa.
Waaye bisu tamxarit itam ca la jotu doomam jooju nga xam ni moo di Ismaayil. Waaye itam ca la labal Firawna ca bésu tamxarit boobu, ca la Idrisa yëkkati ko wa rafa'nahu makana aliya. Waaye itam ci bésu tamxarit yonti Yàlla Ayuba alayhi salaam ca la Yàlla wuññee feebaram bi nga xam ne tegoon na ko mu tëdd ko ay at. Waaye itam bésu tamxarit mooy bés bi nga xamee ni ca la Isa alayhi salaam yëkkatiku, Yàlla yëkkati ko, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Muy itam ci bésu tamxarit ci la Isa alayhi salaatu wasalaam juddu. Waaye ci bésu tamxarit ca la ñu tuubal wala boog ca la ñu jéggal sunu maam Adama alayhi salaam. Ci bésu tamxarit ca la ñu jéggal yonti Yàlla Daawud alayhi salaam. Ci bésu tamxarit bi ca la ñu jox yonti Yàlla Suleymaan nguuram gu rëy ga. Waaye ci bésu tamxarit bi nag ñu ne sunu yonente alayhi salaatu wasalaam ci la juddu. Kon nag bésu tamxarit bés la bu bari naay ngëneel. Mu ne itam ci bésu tamxarit ca la borom bi subhaanahu wa taala yemook arasham ga. Waaye ci bésu tamxaritam ci la yowmal qiyaam di taxaw taxawaay bu yàgg bu rëy boobee bésu tamxarit lay doon. Mu ne itam bésu tamxarit taw bi ma jëkk a wàcc ci kaw suuf jóge ci asamaan ci bésu tamxarit la ko Yàlla wàccee. Waaye ci bésu tamxarit itam ci la yërmande borom bi subhaanahu wa taala jëkk a wàcc ci kaw suuf. Mu ne nag képp koo xam ne sangu na ci bés boobu te mooy cangaayal cet at moomee, wax nañu képp ku ko def doo ca feebar, xanaa lu dul feebaru ndee bu la war a yóbbu, waaye feebar bu lay sonal doo ko ci feebar. Mu ne itam sopp nañu itam ku ci tusngalu day ci at mi mën ngaa bañ a wànnent. Mu ne itam bés la boo xamee ni war nañ ci ziyaare ji wala seeti ji ku feebar, dem ci hôpitaux yi nemmeeku way tawati, yóbbul leen dara, wala dëkkandoo bu feebar ci bés boobu taamoon nañu ko de. Mu ne itam bés boobu itam bëgg nañu ku seeti ji boroom xam-xam, ziyaara ko, bégal ko, boo amee loo ko yóbbul baax na, waaye daal nga ziyaare ji boroom xam-xam bokk na ci yéenu sopp ci bés bile. Muy bés boo xam ni ki ci nàndal benn jullit ci bés boobu, ci muy bésu tamxarit, tuyaa baa ngi ci ju rëy joo xam ni dafa mel ni mosoo mooy Yàlla benn yoon luy tolloog tarfatal ayni. Képp ku ci julli nag ñeenti rakaat, rakaat yooyu nga jullee ko qul huwa allahu ahad, nga def ko ñaari sëlmal, nga jàng rakaa bu ci nekk fatiha benn yoon, jàng qul huwa allahu ahad 50 fois ci rakaa bu ci nekk. Mu ni soo noppee ca loola day Yàlla dana la jéggal bépp bakkaar, dana la jéggal bakkaaru 50 at ci ginnaaw, 50 at ci kanam, muy kon ngëneel yu bari. Teyit Yàlla dana la tabaxal 1000 ci minbar yoo xam ne leer lay doon. Kon naafila googu am na solo, ñu baamtu ko. Mu ne ku ci julli ñeenti rakaat ci bésu tamxarit bi, moo xam yaa ngi ko def ci guddi gi, guddi gi nga reere cere yi ba bët set, foo ko fi defee baax na, wala ginnaaw yoor yoor ba tàkkusaan, lu jiitu tàkkusaan, diggante boobu foo ko defee baax na, nga def ñeenti rakaat, rakaa bu nekk nga jàng fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad 50 fois, 50 yoon. Boo ko defee mu ni danañ la jéggal bàkkaaru 50 at, 50 ans ci ginnaaw, 50 ans ci kanam, muy 100 at yuñ la jéggal ci ay bàkkaar. Waaye itam danañ la tabaxal 1000 ci ay minbari leer ëllëg yowmal qiyaama. Loolu lenn la rek ci ngëneeli bés bi nga xam ni mooy bésu Tamxarit. Lépp loo xam ni digle la muy lu baax, def ko, wér naag wérul, bu dul ci bés bi sax di ko defit dafa baax ci lépp loo xam ne wax nañ ne def ko muy lu baax. Yàlla na Yàlla may ñu kàttan ak xol ak jëf ju Yàlla nangu bi jaahi Sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nu Yàlla may nu fekke ko at yu baree bari. Yàlla nu Yàlla jéggal sunuy bàkkaar, jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc ak sunuy tooñ. Ñi feebar te tëdd ci hôpitaux yi, Yàlla na Yàlla jéggal leen. Ñi tëdd ci kër yi, Yàlla na Yàlla saafara leen. Ñi feebar te tëdd ci hôpitaux yi, Yàlla na Yàlla saafara leen. Ñi tëdd ci kër yi, Yàlla na Yàlla saafara leen. Ñi feebar te koy wéyaale, Yàlla na Yàlla saafara leen. Sunuy way dawlu, Yàlla na Yàlla jéggal leen. Yàlla na Yàlla nangu sunu jaamu Yàlla, jéggal ñu sunuy bàkkaar bi jaahi Sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni waxtu wi dab nanu, fi rek la ñuy taxawan insha Allahu taala, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro insha Allahu taala. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Imam Bathie Samb. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammad.
الحمد لله رب الواهب
النعم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب.
Seydi Hadji Malick ne الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب